Dafa xat nii fii si jàmm gën nii, sama gaañ yi dañuy buuxante. Ci loo nekk?
Ça va.
Waa, noo gisee machine bi ak rang gi nii ak waajal tamxarit bi?
Xanaa metti rek.
Metti na noonu.
Waaw.
Yow depuis kañ yaa ngi fi woon?
Depuis ci suba.
Depuis ci suba ba léegi yaa ngi rang?
Waaw.
Ah, yow seere nga fii de, waaye boo liwee walee ba pare noo war a fas yéenee defaree cere ji?
Cere gi. Dégguma olof bu baax de.
Ah, nee na moom déggu wolof bu baax, kon dañuy dem seetu ku dégg wolof bu baax. Xaa ñu xool suñu yaay booy bii toog, laaj ko ni muy demee ci tamxarit bi. Yaay booy, ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Yaay booy, ni nooy waajalee tamxarit bi ak wal yi fii ni mu demee nii?
Machine yee xat rek.
Machine dafa xat.
Waaw.
Depuis kañ yaa ngi fi yow?
Ah.
Ma ni kañ nga fi nekkoon boobu ba léegi?
Man de maa ngi doog, waaye daa xat moom.
Yaa ngi doore ñëw waaye dafa xat. Damaa gis fii nii borom machine bi tamit fii dafay am ñu lay wayal ba pare di la jaay laalo, noo gisee loolu yow?
Ah, xanaa baax rek.
Ah, waaye yaay booy, boo walee ba pare noonu nare bombee cere ji?
Waaw, boobee ko laalo rek.
Déggal lii, sama yaay booy neen da koy bombeeg laalo bam kii bam lóor. Nan dem xooli borom laalo ji. Salaamaaleykum. Tonton, na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Ci loo nekk, nooy doxaleeg wal yeeg lii?
Waaye sant rek, sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér.
Ah, ndeke wal beeg tamxarit bi nii nu mu demee noonu?
Gis kawam bu baax a baax taxale.
Dégg naa fii dañ lay walal ba pare jaay la laalo, noo ko gisee?
Moom kay ma ni la jaay la laalo, cereel la ko sax kay, boo mooy duma bombaaleel la ko sax.
Déggal li, nee na dala koy cereel.
Ah.
Danga ko koy cereel noonu.
Loolu sax boo xam ne si kay moom kay bi maanaam bu ren bi day mën a continuer ak yow ba déwén.
Déggal li, yaa wax lii. Waa, fii nu mu demee nii ak rang wal bi ak lii baa du am histoire?
Waaw, fi ñu toll nii moom alhamdulilah, sant nañ Yàlla ba parce que géré nañ ko, Yàlla xam ne def dogal na ne suñu liggéey xam nañ ko, yàgg nañ koo def aussi, amuñ benn problème parce que ñu dañ koy gérer ba mu mat. Suñu patron moom dafa fekk ne moom dafa jël ay matuwaayam pour toujours, jël na ay employé am ba ñu mat, bi maanaam ay client am xam nañ ko, respecté nañ parce que moom dafa respecté li muy def. Bi maanaam boo déggee ñuy coow café gu neex gi ci Louga, kii mooy sëñ Fallou, moom moo koy liggéey. Ku bëgg naan café gu neex rek ñëwal fii ci moom.
Déggal li, nee na café gu neex ak wal gu neex, nee na ñoom dañ lay walal ba pare defaral la cere noonu, laalo la ko ba mu saf. Fii ba déwén cere ju du ën, loolu laa la wax noonu, yooyu da lay wax. Merci tonton, kon ñoo ngi dem jàll ci keneen. Jógee ci borom laa ji day dugg rek xool suñu patron ni muy demee wal yeeg noonu. Salaamaaleykum patron.
Soxna si, na def?
Ci loo nekk?
Sant ak muñ.
Noo doxaleeg wal yeeg tam xarit bi nii, ba occupé woo bu baax noonu?
Non, si suba la gënoon a xat sax, si suba la gënoon a xat.
Ah.
Demee daal, wax dëgg Yàlla mooy demee ne ni mu daan demee.
Ah, ba wal yi yokku leen prix wal yi, prix bi ba yokku leen ko?
Comme d'habitude rek, li fi nekkoon jógu fi.
Ah, comme d'habitude rek.
Saa su ne ñun ni koy doxalee lañ koy doxalee.
Ba affaire bi fii méttiwul, rangeeg yooyu ba méttiwul, xuloo di fi am ak yooyu?
Non, si ce matin moom xumboon na lool, wax dëgg Yàlla. Yéen a xaw a tardé sax, si suba la rang gi daloon ba fële, mais instant bi xam nga gars yi moom dañ koy fanaanoo, dañuy teel a xëy pour wal, mais ba léegi nii teewul dañuy dem ba guddi. Waaw, dañuy dem ba guddi.
Waaw, merci Ousmane, suñ patron wax na ak ñun ba pare, léegi dañuy dem xooli keneen. Suñ patron nee na fii dafa feesoon ci suba, fii kenn xaju fi woon. Dégg nga maam, es bi sax da ngaa fekk mu wàññeeku, te ni mu wàññeekoo nii sax dafa fees noonu. Dañuy dem xooli keneen, Ousmane.